Sëriñ bi ne asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jiitu nuyoo bi Sëriñ Juuf mi, seen taxawaay bu rafet, seen posté.
Nee na mi ngi nuyu bu baax mbooloom ñi fi teew ñépp, kenn ku ci ne ci turam ak santam. Nee na di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Diouf mi nga xamante ni moo bàyyi kàddu gi léegi di way juru gone yi, bu ko tuddee mu yóbbaaleel ko mbooleem kilifa yi nga xamante ni ñooy kilifay gone yi. Waaye
Di ci tege Sëriñ Asan Jaw mi, kàddu yi.
di nuyu bu baax Sëriñ Assane Diaw ci kàddu yu rafet yu matale sëkk yoo xamante ni sëriñ bi nee na moom nga ko defal, ndax waxtaan wi nga doon wax moom mii nga ko doon waxal, ndax moom moo ko waroon a wax gone yi ñu jëfe ko. Kon nee na mi ngi la ciy sant bu baax a baax a baax a baax.
Mën na sëkk, soññee na te ci góorgóorlu bu baax.
Sëriñ bi ne kàddu yi daanaka sëñ Assane Diaw wax na lépp, ndax soññe na te matale na. Moom nag lim leen di dénk rek mooy ngeen dégg ko te jëfe ko, ndax jëfe gi mooy doon li leen di jariñ te mooy doon li ko gënal. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di dénk waxtaan wi nga xamante ni sëñ Assane def na ko te mu jëm ci ndaw ñi, te moom mii mu waroon koo def te sëñ Assane defal ko ko. Kon nee na mi ngi leen di dénk ngeen déglu ko te dégg ko te jëfe ko.
Sëñ Bay Fay itam kàddu yu rafet yi mu wax ci wala ko sëñ Mouhamadou Mbengue, sëñ Sow ak sëñ Baara sëñ.
Nee na it di nuyu bu baax ñi nga xamante ni ñoo bàyyikoo ci kër sëñ Tuubaa gi, di jiital sëñ Mahamadan Mbeng mi nga xamante ni moom landal ak sëñ Moustapha Ngom ak Baye Baara Sène, waaye di jaajëfal bu baax sëriñ Babacar Faye ci kàddu yu rafet yi nga xamante ni jëlal na ko Alxaaji Góora Sekk mi nga xamante ni moo fi nekkal sëriñ Tuubaa fii ci Pikine. Nee na mi ngi lay sant bu baax ci kàddu yi, ndax rafet na lool te matale na sëkk.
Lim danga juum, waaye nag ñu ngi sant mbokk yu baax, sant gone yi tamit seen taxawaay bu rafet. Leen gën a soññ rek, suñu Asan waxee rek, sëñ bi moom ni mu ko waxee ci tasawud sixaar: yaa ayyuha sibyaan laa tastaxilu an bil mustaxila fastaxilu bil hifzi wa tilaawa wa tarku saxawaat. Ndaw ñoom buñ soxlawoo dara lu dul ak jub, sàkku xam-xam.
Nee na mi ngi soññaat bu baax ndaw ñi te di leen jaajëfal ci seen taxawaay bu rafet, tey jaajëfal bu baax mbooleem dëkkandoo yi nga xamante ni ànd nañu ak ndaw ñi jàppale leen ci lii ba mu jag. Nee na xanaa di leen gën a soññaat bu baax a baax ci ngeen gën a góorgóorlu bu baax, ni ko sëñ Asan waxee rek, ndax sëñ Tuubaa moo ko wax ci tasawud sixaar: yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil uda wa bil ulumi staxilu fastaxilu bil hifzi wa tilaawa wajtanibu majalisa saqaawa. Nee na yéen ndaw ñi bu leen soxlawoo lu dul ak njub, waaye it na ngeen di soxlawoo ji sàkku xam-xam, waaye it na ngeen di moytandiku jotaay way texee di yi. Te dañuy faral di wax ni jotaay way texee di bokk na ci jotaay bi nga xamante ni boo fa toogee doo fa dégg Yàlla, doo fa dégg yonent bi, doo fa dégg sëriñ bi, doo fa dégg lenn loo xamante ni lu baax la. Bokk na ci jotaay way texee di yi.
Wala si moom la yasaalu abida li rabbihi ilaa ma xayra. Kon nag ñu taxaw ci li womat jëmale ci sa borom ci bu baax.
Nee na it walazimu man laa yazaalul aabida li rabbihi ila hudaawul xaida. Na ngi di taqoo koo xamante ni day ragal Yàlla te di leen wommat jëme leen ci sunu borom. Sëriñ bi nee na mu ngi leen koy gën a dénkaat bu baax a baax, ndax taqoo ki nga xamante ni ragal na Yàlla bay bu la wommatee jëmalewu la ci boppam, dalay wommat jëmale la ci Yàlla. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di dénk ngeen di taqook ñu mel noona, ndax ñu mel noona ci jamono ji ñooy dimbali ndawi ëllëg. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen koy dénkaat bu baax a baax.
Kullu man baadara waxta sixaar ila staraha waxtal kibar man xat fa axmar al awfat. Kon képp ku góorgóorlu ci sa ndaw rek danga noppal sa waxtu mag.
Nee na it fa kullu man baadara waxta sixaari ilal xudda istaraaxa waxtal kibari. Nee na képp koo xamante ni gaawantu nga ci sa waxtu ndaw, boo nekkee mag rek da nga noppalu. Kon sëriñ bi ne mi ngi leen di dénk ci waxtu yi nga xamante ni ci lañ nekkee ndaw, jamono soxlanu, lépp soxlanu. Sëriñ bi nee na nañ ci gaawee, ndax bis bu ñu nekkee mag ñu nekk magi lislaam, mag yoo xamante ni fu ñu taxaw rek ñu naw ñu ci diine. Kon sëriñ bi ne mi ngi ñu koy dénk bu baax a baax.
Ñu ngi soññ ñëpp, ndax suñu Boroom wax ci Alxuraan rek: wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Lu nit ak jinne lu may ñuy jaamu. Kon nag ñu soññ suñu Suñu bopp di leen soññ, di soññ ñëpp daal, ñu gën a sax ci ndigali suñu borom, ñu ci tere yi.
Nee na di leen soññ bu baax, ndax ni ko suñu borom waxee ci Alxuraan ne wa maa xalaqtul jinna wal insi illaa liya'buduni, nee na bindul nit ak jinne lu dul nu jaamu ko. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di soññaat bu baax ngeen gën di jaamu Yàlla bu baax a baax te topp ndigal yi tey moytandiku tere yi. Sëriñ bi nee na digalu leen ñu jàpp tere yi ba di ko bàyyi, dafay digle nu moytu tere yi, ndax boo rombee am pax ci mbedd mi di dem doo ko jéggi ngir bëgg cee daanu, danga koy moytundiku ngir moytu cee daanu. Kon sëriñ bi nee na daf ñuy digal nu moytu tere yi te bañ cee nekk ba di ko bàyyi. Kon sëriñ bi nee mi ngi ñu koy digal bu baax, di ko digal mbooleem képp koo xamante ni yaa ngi dégg kàddoom, mi ngi lay digal nga jaamu Yàlla, te lépp loo xamante ni waaye yéene na ko boppam lu mu metti metti rek, sëriñ bi nee na na nga ko yéene sa moroom ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi.
Sëñ bi moom li mu wax moom doy na sëkk rek. Kon gone yi moom ñu rek di leen taxaw bu baax, di leen teete ci yoonu siraatal mustaqim. Moom loolu liggéey bu rëy rëy la, leen koy soññ bu baax.
Nee na ni nga xamante ni noonu la ko sëriñ Diouf waxee matale na, waaye sëriñ bi nee na mi ngi leen di gën a dénkaat ñoom, ginnaaw ñoom ñoo ko fi nekkal, ñu gën a soññaat gone yi, gën leen a jàppalewaat ci yoon wi nga xamante ni ñi ngi ci, ñu gën leen a encouragé, encadré leen ba nu gën a ñeme. Ndax nee na mag ñu mel nii di magi lislaam fu ñu nekk, gone ya fa ne bu fekkee topp nañ ca mag ña rek danañ aw ci yoonu jub, aw ci yoonu mbaax. Kon nee na mi ngi dénk tuut tànk yi ñu bàyyi xel ci waajur yi, gën leen a fonkaat te gën leen a bàyyiwaat xel, def leen seeni référence, ndax moom mooy tax ñu aw ci yoonu jub, aw ci yoonu mbaax ba ku leen gis du leen mën a sikk. Nee na li fekk yéen a ngi ci yoon woowu rek, moom sëriñ bi xelam dal na ci yéen te yaakaaram gën naa yokk ci yéen. Kon nee na mi ngi leen di dénkaat bu baax a baax ngeen bàyyi xel ci waajur yi bu baax a baax.
Baax na, loolu lañ amoon rek ci lu ñuy wax. Loolu kalaam ma xaloo dal ma xam.
Nee na kon loolu rek lañ amoon ci ay kàddu yoo xamante ni mi ngi koy jottali, di leen santaat bu baax tey ñaan bu baax ñu teewe ko ay néegéeni déwén yu baree bari. Waaye sëriñ bi day waaj a jàng xatmu bi, te bu jàngee xatmu bi day ñaan. Mu bëgg balaa sëriñ bee ñaan ñu làmb addiyey Cheikhul Xaddim, dajale ko ba mu mat ab lim, ñu jox ko sëriñ bi ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuuba. Bu ko defee ñu dajale addiya ji, sëñ ji bi nañ ko dajale foofu ba mu mat ab lim, soxna yi ngeen làmb ko foofu ñu dajale ko indi ko fii, ndax sëriñ bi bu ñaanee day jug dem, te it kenn ku ci ne ci baas bi am na soxla, nga wax ko ak nga ñàkk koo wax. Te olof day faral di wax ni fetal bu deful baat du tiire.
Mustaqim siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin.
Amiin.
Bismillaahi rahmaani rahiim.
Amiin.
الصراط المستقيم.
Amiin.
الذين آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Amiin.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Amiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Amiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Amiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Amiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر غاسق إذا وقب.
Amiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
Amiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم ورسوله النبي الكريم. ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين.
Amiin.
اللهم ارحمنا بما علمتنا وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم واجعلنا حجة لنا وزدنا الآيات وستر لنا بما تلفظ من المشكلات وكثرة البلاء من سيئات الدنيا والحياة.
Amiin. Amiin.
اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا في من شيء أو تحريف أو تقديم أو تأخير أو سياق اللسان أو آخر ناقص أو تحريف الكلمات أو كسل.
Amiin. Amiin. Amiin.
أو كسل أو سوء ميزان أو وقوع في وقت.
Amiin.
أو إدخال في الوقت أو إسهام في خير بيان. وتفهمنا أمرتنا بالكبر والمحسن والألحان.
Amiin.
وارزقنا فضل من قرأنا وقرأ وغير من وخلق الإنسان.
Amiin.
اللهم خير الصوت والإحسان والبنان.
Amiin.
السر والضلالة.
Amiin.
والطغيان ولدنا خبرنا إمام الخلق والكسلان.
Amiin.
وقنا من عصا الخلق ونفس المكر والمكر وما في الذي البحث.
Amiin.
وافتح رقابنا من النار ومن كتابنا حسابنا.
Amiin.
واستخرج ميزاننا بالعزم وثبت أقدامنا.
Amiin.
وميزاننا وثبت أقدامنا والصراط فاسكننا وسط وارزقنا بجاه سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام.
Amiin.
وأكرمنا بالخير والضياء ومن القرآن العظيم ربيع قلوبنا.
Amiin.
وجلاء أحسننا وسعى قلوبنا وخائفنا وشيخنا إلى جنة الرحمة.
Amiin.
اللهم اجعل أنسنا في بيته ومصاحبنا في ومصباحنا في الشوق وغريبنا في الحياة ومنقذنا في الفتنة.
Amiin.
يا رحمن يا رحيم.
Amiin.
اللهم اجعل الصلاة علينا سيئات أعمالنا وأمن في قلوبنا وآثر ولا رحمة وما وصل الشيء في وشمالنا ومن علينا بسبب وفي صدرنا وسخط وسخط وصدرنا ومن من البيت والخفض لنا وسيدنا يا رب العالمين.
Amiin. Amiin. Amiin yaa rabbal aalamiin.
اللهم بلغ ثواب ما قرأناه وما تلوناه على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام.
Amiin.
والأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذريته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين.
Amiin.
أرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا والأرواح جميع المسلمين والصلاة والسلام.
Amiin.
على سيدنا ومولانا محمد الخاتم النبيين والمرسلين.
Amiin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amiin, amiin. Na ñépp tàllal tey nangu ñaan. Amiin, amiin, amiin Mbàkke, amiin, amiin Mbàkke, yàgg fi lool. Bu ko defee ne ñépp toog déglu Sëñ Assane Diaw mu yeggale waxtaan wi, te ñépp toog may sëriñ bi génn.
Ak ñëpp di jiital ci nuyoo bi nag sunu kilifa gi toog di sëñ Sadeex moom Cheikh Mourtada moom sëñ Touba. Toogaayam bi mu toog dafa toog ñaari toogaay. Toog na toogaayu sëñ Sadeex moom sëñ Mourtada, mais dafa toog toogaayu xalif général de Mouride, ndax rakk la ci moom. Kon li mu def nii mate na ko ci lépp. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, noo ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Comme lottu nañ ci ñaan nag, waaye ay jullit lañu nag, moo tax ñu am sañ-sañu di ko ñaanal. Te ñaan gi itam gëm nañ ne sunu boroom dina ko dégg, ndax lii mu def ci gune yi nga xamee ne sunu boroom ci ñun la ko jaarale, te lépp doon yiw. Moo tax ma gëm ne suñu ñaanee suñu boroom dina nangu ñaan gi ci moom. Kon yal na Yàlla yàggal taxawaayam, yal na Yàlla gën ko wéral, yal na Yàlla bàyyi ko ak sagom. Sëñ Sadeex, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Am naa sañ-sañu toog di wax ak yow loo xamante ne yenn taalibe yi sax xëy na suñ koy dégg nañ ko dégg neneen nu bokkul ak fi may waxe, waaye dama xam ne yow sëñ Tuubaa dëgg nga, te maa ngi lay waatal ci sëñ Tuubaa ne su ma gisoon leneen ci lu bokkul ak li may wax ci yow ni barke sëñ Tuubaa duma ko wax. Ndax nag ñun ñëpp taalibe sëñ Tuubaa lañu, ñun ñëpp taalibe sëñ Tuubaa lañu. Sëñ Tuubaa moo dagg tool bi def ci jëwrin, ngeen doon jëwrin yi. Waaye nag ñun ñëpp xam nañ ne di nga dem ci tool yoo xamante ne la tax tool ba di booy jëwrin baa fañaak. Yow nag Yàlla def na doo jëwrin bu fañaak, te yaa ngi jiitu ci kanam. Lépp loo xamante ne war nañ ko def ngañ koy tegtal na mu gën a rafete, ñu di ko defee noonu. Te nag bu la neexoon nga bañ a toog sa toogaay bii, bu la neexoon nga yeble, te boo yeble woon rek mu doy. Te nag ñun ñii di way juri xale yi de, gis nañ na xale yi bi ñu toppee sa gannaaw ba léegi ñun dañuy wëlbatiku di roy ci ñoom, ñun ñii seeni way jur.
Dañuy wëlbatiku di roy ci ñoom, ndax am na loo xamante ni sañatuñu sax di ko wax wala di ko def. Kon sëñ bi ñu ngi lay ñaanal yal na Yàlla gën a yàggal sa taxawaay. Ñu wax la ne kontaan nañ lool, bëgg nañ lool. Sëñ Assane Diaw ñi ngi lay ñaanal yow tam yal na Yàlla yokk sa xam-xam, yal na Yàlla wéral la, yal na Yàlla may xelum ñi ngay waxal ñi di la déglu tey jëfe ci barke sëñ Tuubaa. Sëñ Baara Seen ñi ngi lay ñaanal yow tam li nga def ci xasida yi yal na la ko suñu borom fay ci barke sëñ Tuubaa. Ndax itam ba ngay ànd ak sëñ Saliou Ndiaye mi bokk ak moom daayira boobu xale yii di sos di juddooguñu. Am na sa daayira boo xamante ni Saliou Ndiaye sama kër la ko def see, moom moo ko ay woon def see ko sama kër. Boobu xale yi gënewuñu àdduna, ñu dem ba tey jii ñu def lu mel nii nga ñëw ci daayira bi di fi yëkkati xasida yi. Kon dañuy jàpp ne yow amuloo benn yoon boo xamante ni dellu nga ginnaaw ci li ngay def. Yal na Yàlla yàggal sa taxawaay. Sëñ Mbeng, yow dañ lay bàyyeeg rek li ma daan wax rek laay wax, xayrukum man ta'allama alxuraan wa allamahu, ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan te di ko jàngale. Te xale yi fi nekk ñépp ñépp laay wax, lu ci waay xam ci alxuraan ci yow la ko jaare. Kon ñi ngi ñaan yàlla na la sunu borom fay. Yow tam tool bi nga xamante ne moom la sëñ bi dogoon, yaa ngi ci bay sa waar bu wér a wér a wér. Gis nañ la, gis nañ sa taxawaay. Di sant itam ñi nga xamante ne dañ fi daan ànd ak sëñ bi te tey ngant dab leen ba gisuñu leen. Ku demee ni sëñ Seex, ku demee ni Mëgëy, ñu ngi leen di sant bu baax. Ndax sëñ Seex li tax ñu koy sant di ko gërëm, dafa am fu mu teg sëñ Sadeex mi, def ko kilifa, def ko royuwaay, lu mu yëkkati bala ngay wax mu ne sëñ Sadeex. Kon loolu ñu ngi ko ciy sant bu baax di ko ñaanal, bu dee ngant yaram la am yàlla na ko suñu borom yëkkati. Keneen ki si des itam dafa di man dama dul def gërëm nit ki su ma ko gisee rek, su ma gisul du ma ko gërëm. Ma ngay biir na ma ne su ñëwul ci jotaay bi am na ngant lu ko téye, lu ko teree ñëw. Te itam li ñuy wax naan nopp amul kubéer, am na lu muy jëflanteeg sëñ Sadeex loo xam ne ñun ñii la waroon. Kon dañ koy ñaanal ngantam loolu yàlla na ko suñu borom woyofal ba mu jóge sa ba delluwaat ci mbooloo mi. Di sant mbokk dëkkandoo yi ak ñi nga xamante ne ñooy kilifay xale yi, di ko tàmbalee ci sëñ Saliou. Bu ma tuddee sëñ Saliou rek tudd naa ñi nga xamante ne ñooy seen kilifa yu góor ak ñiy mag ci koñ bi, su mel ni sëñ Badara Gueye mi nga xamante ne saa yoo xale yi taxawee baas mi mu dugal ci loxoom, sëñ Pape Diop mi ak yéen seen yeneen baay yi nekk ci koñ bi ak seen ndey yi. Di sant itam ñi nga xamante ñoo ngànk daayira bi, di ci jiital soxna Ngoone Fall mi nga xamante ne moom la ñuy wax Yaay Fall, mu jiitu ci xale yi, jiital leen, di leen tette, yërëm leen, te loo xamante ne bi njëriñ la ci ñoom rek ci lay xëy, ci lay gont. Sëñ Baara nag yow mention spéciale lañ lay defal, ndax cant gi ba ñu koy ba ngeen ko tàmbalee ba léegi, man boog organisation bii ma gis tey mosuma koo gis, c'est la première fois. Dama leen di topp, ndax bu ngeen koy commencé di réunion rek, ca réunion ya am na ci loo xamante ne bii dama ko ciy dégg. Na ngay waxe pëstëf nga ngay am fulla ji ngay am ci ñi nga jiite, mu wóor la ne booy liggéeyal Sëñ Tuubaa da nga war a am fulla, ndax bu dee yow kotta ci des di ko def itam nga des ci, bañ a seet lu neex ma Sàmba, bañ a seet lu neex ma Demba, lu naqari ma Demba. Kon ñi ngi lay ñaanal jiite bi nga jiite xale yi, yàlla na ngeen yegg ak seen sago. Li ngeen di yëngu muy njàng mi, yàlla na ko sunu borom bënn ba yéen ñëpp ngeen koy dégg, te yàlla leen Yàlla xiir ci jaamu Yàlla, ndax amul kenn ci Sénégal ngay jaamu Yàlla te war a gën a mën a jaamu Yàlla murid yi, ndax li fi Sëñ Tuubaa jaral, li ko jaamu Yàlla jaral, jaralu ko fi kenn. Liñ ko fi def ngir jaamu Yàlla defuñu ko fi kenn. Kon dañuy jaamu Yàlla ba pare leneen luñ ciy teg door ko cee teg. Sëñ Assane wax na ko léegi léegi, sëñ Assane wax na ko lépp. Man dama amoon ay question, waaye bi ma dégloo rek la samay question jeex tàkk, ndax li ma bëggoon a laaj yépp tënku na ko ci biir waxtaan yi. Kon da ngeen gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla, gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Bu dee da ngay jàng xasida te doo jaamu Yàlla, Sëñ Tuubaa soxlawu la, xasida yi sax soxlawuñ la. Loolu lu wér la.
Bu dee da ngay topp sëriñ bi te dégluwoo sa kilifa, say waajur, sëñ bi soxlawu la. Sëñ Sadeex a ngi nii, biir na ma ne soxlawul taalibe bu fonkul kilifaam. Dinaa ci wax benn kii rek, sëñ Saliou Ndiaye mi waxtaan naa ci ak moom, xam na sama xarit boobu. Moom sax wuyowul taalibe murit, sama xarit boobu. Ay benn doomam bu doon jàng jàng ba jàng mi sori, ay nit rek for ko nii rek yóbbu ko ci yenn sëriñ si rek, ñu ànd ak moom yóbbu ko ci benn toolub sëriñ, mu nekk fa lu war a mat 2 semaines gis ñu ko. Ba mu ñëwee kilifaam di wax ak moom, di ko laaj foo nekk, da ko ne fa ma nekk, ka ma nekkaloon moo la gën, gën sa ndey, gën sa baay. Barke sëñ Tuubaa, sama xarit bi mu koy nettali dafay jooy, ma boole naqar ak kersa. Ndax lu tax naqar gi mooy kañ ko yóbbu woon day wuyoo murit, kersa gi itam mooy man murit laay wuyoo. Mu biir ma ne loolu du rôlu ki nga xamante ne mooy sëriñ buy tett ay taalibeem. Ndax yéen ñii ku leen gis ni ngeen doxale, ni ngeen di waxee, biir na ma ne sëñ Sadeex weesale na leen foofu, weesale leen foofu te weesale ngeen ko seen bopp. Kon yal na Yàlla yeggale lii. Sëñ bi ñoo ngi jégalu ci kàddu yu guddi yi ndax toogaay bi yàgg na, waaye dañu mënta ñàkk a wax ni ñi ngi sant mbooloo mi yëpp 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 yëpp, ñi ngi gërëm mbooloo mi yëpp yëpp yëpp. Sëñ bi yal na Yàlla yàggal taxawaay bi, yal na nga yegg, bëgg nañ ci yow lool lool lool. Ndax tey jii bu la neexoon ki ñuy wax ne mooy kilifa réew mi, soo ko wooyee mu wuyu si la, waaye loolu dara ñoru la ci. Su la neexoon tey jii kër yi gën a rafet ci Sénégal nga am ci, loolu ñoru la. Su la neexoon woto yi noonu, waaye fu ñu la fekk nga soonu yore su kurus gi, nga waree xasida, yore Alxuraan, dañuy xam ne yow mii sëriñ bu mat sëkk nga. Man nag foofu dama bëgg di ànd ak sëriñ yi mat sëkk sëriñ, ndax dama bëgg a doon taalibe bu mat sëkk taalibe. Xaw ma nag dinaa ko doonam déet, ndax maa ngi koy wax sëñ Saliou Ndiaye fan yee, dama déglu sëñ Muntaxa mu ne ay jullit la ñuy doon, te bu ñu doonee ay jullit itam ay murit la ñuy doon, te ñu am fulla la ñuy doon. Kon donc murit lépp dafa war a tënku ci moom. Kon ñoo ngi leen di jéggalu ci kàddu yi, amoon nañ yéene yi mu gën a rafet, gën a gàtt, waaye lii lañu suñu borom nattoo, ndax xëy na dañoo nattoo ñu war a mën a ñu war a toog fi rek wax. Waaye sëñ Saliou mi sax xam na ne tey jii sama yaram melul ni ma gënal, waaye mënumaa ñàkk a jot toog ci jotaay bi, ndax xale yi dañ may wéttali, ma di leen wéttali. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Xale yi seen yaay itam ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di ci jox, di ci jiital soxna Amina, seen bàjjen itam ñu ngi leen di sant, di ci jiital soxna Ndeye Guèye mi nga xamante ne moo leen féete mag, ñu jotal ko ñi nga xamante ne ñooy nekk ci koñ bi. Di leen jéggalu bu baax, ndax lii kat ñaari fan yoo xamante ne bii ñenn ñi xëy na dina am lu mu leen déranger, te du tere dinañ ko muñ. Ñoo ngi jéggalu ñëpp, di balu ak ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ngeen baal ñu.